Abonne-toi et active la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Merci.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko daan baaxoo defee ci weeru koor bi, mooy les 5 minutes de Amine Sy, nga xam ne mi nga amee foofu noonu di GBM TV. Tey nag, keroog ñi ngi woon ak yéen di leen waxtaanal lan mooy fen. Xam naa dañuy àggale fa ñemoon ak yéen. Maa ngi tolloon fii waa ji ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wax ma sarti islam." Waa ji ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wax ma sarti islam ma def ko." Waaye bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limalee sart yi, def na ko dafa bëri, mun maa def yëpp, waaye wax ma ci benn ma def ko. Waaye xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem, daf koo jox benn. Lan la ko jox? Fen la ko jox, ne ko: "Damaa bëgg nga bàyyi fen." Mu ne ko: "Jëlal fen." Waaye waa ji, gis nga bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee ne ko bàyyi fen, te waa ji daan na naan sàngara de. Waaye gis nga bi mu xëyee suba gis sàngara si bëgg koo naan, def ne: Su ma naanee sàngara si de, su ma demee wax ko Yonent bi, dana ma dóor 80 yat. Te bu fekkee damaa naan sàngara si, ma àgg, Yonent bi laaj ma ba xam naan nga sàngara, ma ne ko déedéet, te dinaa kon damay fen, te maa diggante woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko banaa fen. Waa ji mënul def ba bàyyi sàngara si. Mu xëyaat beneen jour, gis benn jigéen boo xam ne xelam da cay nekk. Mu ne: "Jigéen ji de tey bu ma sëyee ak moom, bu ma lay wax Yonent bi ne ko sëy naa ak jigéen ji, dana ma dóor 100 yat. So te su ma laajee ma ne ko sëyuma ak moom, dinaa fen, te maa diggante moom ne ko dootuma fen." Noonu la def ba bàyyi sëy ak jigéeni jàmbur, ba bàyyi sa naan sàngara, ba bàyyi yëpp. Kon bàyyi fen mooy lépp. Nit ki jàpp ne saa yu bàyyee fen ay buntu wërsëgam ubbeeku, waaye saa yu bàyyee fen rek léppam day jaar yoon. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, gis nga ba muy wax ci naafiq, naafiq nga xam ne lépp luy bon moo la gën a bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci naafiq, maa nga ngay naafiq, boo xoolee li ko lan lépp mooy fen. Ba mu ne la ayatul munaafiq salaasa, iza hadasa kadaba. Ayatul munaafiq daal ñett la: saa yu waxtaanee waxtaan wu neex, mu commencé fen. Waaye wa iza waada axlafa, saa yu diglante ak yow ba nga war koo jël si, mu fausse rendez-vous. Waaye saa yu waay wa iza utmina xaana, saa yu leen bokkee dara ngeen war koo séddoo, mu jël ko dem ak moom, mu war leen. Kon ñett yooyu yëpp mënut a génn ci fen. Nga xam ne Borom subhaanahu wa taala yàgg naa wax naan ñi nga xam ne dañuy fen de, seen pexe du ma ko mos a jubal. Ñi nga xam ne dañuy fen, ëllëg duñ am lu baax. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Nga xam ne jëlee nañ ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Mas'ud, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dangaa giñ ci yëfi jàmbur, te fekk ba ngay giñ mu leer na yow lii moomoo ko, nga giñ ne yow yaa ko moom, bañ jox la ko, te fekk ne yaa ngi ko amee ci fen, xamal ne ëllëg Borom subhaanahu wa taala du la xool, xamal ne ëllëg meram suñu Borom subhaanahu wa taala dana wàcc si yow. Inna rasulullahi qaala: man xalafa ala yaminin kaasiban li yaqtaa maala rajulin laxiya Allahu wa huwa alayhi xadbaan. Nga xam ne Alquran di artu ñi nga xam ne dañuy fen ba naan: innama yaftari lkasiba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humul kaasibun. Mu ne ñi nga xam ne kat dañuy fental Borom bi subhaanahu wa taala aw fen, xamal na ñooñu kat du ñu gëm Yàlla, du ñu gëm téereb Yàlla bi, waaye xamal na ëllëg Borom bi subhaanahu wa taala dana wàcc seen kaw am mbugal. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wattandikuloo fen, ndax nee naa la fen lépp lu yàqu moo ko yàq. Boo demee ba ci politiciens yi, ba ci ñiy wër nguur, ñiy ut daraja, ci kër sëriñ ya, ci kër président ya, ci kër maire ya, ci kër ministre ya, nit ñaa ngay fen di ñàkk wax dëgg ngir am leen. Da ngay gis élection day ñëw, benn politicien taxaw ne: Bu ngeen ma defalee nangam ba ma falu, ma defal leen nangam." Keroog ba mu faloo lañ ko gëj a gis. Ku ñëw ci kër ne: "Bu ngeen ma jàppalee ba ma tabax kër gi, naa leen jox nangam nangam." Keroog ba mu tabaxee kër gi lañ ko gëj a gis. Léegi sax am na ay émission yi am yoo xam ne sax fen la, da ngay toog di fen, ñu lay fay, nit ñi wër la, ngay wax di réeloo nit ñi, te la ngay wax du dëgg. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waxoon ne képp kuy wax te li ngay wax nekkul dëgg, ngay wax ngir réeloo nit ñi, xamal ne ëllëg Borom bi subhaanahu wa taala dana wàcc am mbugal ki sa kaw. Kon nañ wattandiku ñàkk wax dëgg, ndax nee naa la day yàqu am réew. Boo xoolee sax suñ mbokki chrétien yi sax duñ ko fooyee ñàkk wax dëgg. Jub rek, nit ki dangaa war a jub. Ba léegi boo ñëwee ci am njàngaleem sëñ bi, xam naa day ñëw ci kanam, da nga gis ne day soññ nit ñi ngir ñuy wax dëgg. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ne Da ngeen wattandiku ñàkk wax dëgg, ndax ñàkk wax dëgg kat moo lay ñoddi di la yóbbu safara. Ndax bam naan innal kadiba yahdi ilal fujur, waaye wa innal fujura yahdi ilal naar. Maa ngi leen wattandikuloo li nga xam ne moom moo di kàccoor, waaye kàccoor tamit daf la yóbbu ci fen, waaye fen daf la yóbbu ci safara. Kon ñu wàcc foofu kàddu yi ba beneen yoon incha Allah ñu àggalee ngeen ci thème bi mooy fen. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa maa tawfiiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Man